Mooy aji sell ji, mooy aji set ji wecc ci lépp luy ayib, sell te akuk cet goo xam ne ca azal la woon, jamono bi nga xam ne dara amagul. Mooy buur boo xam ne bët du tege ci moom. Mooy buur bi nga xam ne àtte na ay àtteem ci ay mbindeefam, te àtteem yi mu àtte it amu ci benn àtte boo xam ne dana ci deltuwaat ginnaaw. Mooy buur bi nga xam ne mooy séddale wërsëg yi, moo séddale digg yi ci diggante ay jaamam. Wërsëg yi mu maye ko, mu tere ko, wërsëg yi mu joxe ko. Ñii mu bind leen texeel leen, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñim texeel. Waaye jaam ñi mu bind leen texee di leen, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñim texee di. Noo ngi koy sant ci li ñu jox ci ay xéewal. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko mën naa jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla, moom rekk la, amul kenn ku bokk ak moom nguuram gi. Seede la soo xam ne képp ku ko seede, loo mébét ci àdduna rekk danga ko jot, incha Allah. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ndawam la, waaye it ab jaamam la, mooy sangub yonent yépp. Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci moom, moo ki ñooñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ne dafay sax dàkk di toftaloo ba ca kër bis pénc ba. Mbokk yi, muxaddima bi ñu def daf ñu yóbbu ñu waxtaane lenn ci tawxid, te mooy ni ab jaam war a wéetale Yàlla ak cër bi ab jaam war a jox boroomam, ak màggte gi Yàlla war a màgg ci xolu jaam bi, ak rëy gi mu war a rëy ci xolam, ak foor gi mu war a foor ci biir xolam moom borom bi tabaraka wa taala. Te loola nag mu am wenn turam woo xam ne moom la ñu tudde baati seede yi, nga xam ne moo koy màndargaal. Amul kenn koo xam ne da nga dugg ci lislaam sa dugg wér lu dul ne baat yooya da nga koy seede ci sa digganteeg sa borom, muy ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Loolu kuy dugg ci lislaam da nga ko seede, mooy da ngay seede, wóolu te dëggal ne amul benn buur bu yayoo ñu jaamu ko. Jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Loolu jaam bu ci nekk da nga ko war a seede, waaye ni nga koy seede ci sa làmmiñ, noonu nga ko war a dëggale ci sa xol, noonu it nga ko war a jëfe ci say cër. Mbokk yi, baat boobu lu mat di seede ci làmmiñ la te mat di fas ci xol, muy laa ilaha illa Allah. Abdullah ibnu Amr ibnu As nee na yonent Yàlla Muhammad nee na ëllëg yowmal xiyaam daañu indi benn waay ci kanam ay balance yi ñu ko war a peesele ay jëfam. Nee na ñu indil ko ci ay 99 ngise yoo xam ne day fees dell ak i bàkkaaram. Nee na ngise gu ci nekk buñ ko ko tegalee day xool ba fa bëtam yem, du xam fu ngise gi yem ndax rëyaay. Te nee na ngise gu ci nekk day fees dell ak bàkkaar. Waxi Sayyiduna Muhammad la de. Nee na ñu teg ko ci plateau balance wax moom 90 ngise ak juróom-ñeent, mu ne rëng daanu. Nee na suñ borom yebal malaaka yi ñu dem indi benn kayit su tuuti soo xam ne mis la an mu la lu toll ni ab poñu baaraam la. Nee na kayit ba ñu ngi ci bind shahadatu an laa ilaha illa Allah, moom lañ bind ci kayit ba, muy benn baat bu tuuti, yomb lool, yomb wax ci làmmiñ. Ñu ñëw teg ko ca plateau balance ba, mu ne rëng wat 90 ngise ak juróom-ñeent ci benn baat boobu nga xam ne jaam bi daana ko seede ci làmmiñam te fekk mu dëggaloon ko ci xolam. Baat bu rëy la, mbokk yi, muy seede kennug Yàlla gi ak màggam, muy laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, bu fekkee ne ab jaam mën naa indi ci ay bàkkaar yowmal xiyaam lu ko mën a saxal sawara abadan dootu fa génn, ñu jël benn baat boo xam ne daana ko wax bi muy dund, muy laa ilaha illallah, ñu teg ko ca benn plateau balance ba mu mën a wat ay bàkkaaram. Baat boobu lu mat di bari la ci làmmiñ, mbokk yi. Ab saxaabi yi ñëw na ci rasulullahi ne ko: yow la Yàlla yónni ci jaam ñi. Mu ne ko: ah kay. Mu ne ko: digal ma jëf joo xam ne bu ma ko dee def, bu ëllëgee sama yiw dafay bari, Ma mën a texe ba noppi mucc ci texe gi. Mu ne ko del tooyal sa làmmiñ ak tudd Yàlla. Mbokk yi, ab jullit dafa war a fu mu toll muy tooyal baatam, muy tooyal làmmiñam ak laa ilaha illallah. Moo tax yonent Yàlla Muhammad nee na afdalu maa qultu ana wa nabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah. Yàlla nañ ci Yàlla sax. Yonent Yàlla Muhammad nee na li gën ci li may wax man Muhammad maag yonente yi ma jiitu woon mooy baat bii ñuy waxtaane muy laa ilaha illa allah. Seydina Jibril ñëw na gane si yonent Yàlla Muhammad bis. Jibril rasulullahi nee na bi mu ñëwee wàcc ci man, dama dégg mu naan yawma tubaddalul ardu gayra al ardi wassamaawaatu wa barazu lillahi alwaahidi alqahaar. Suñ boroom a koy wax ca suuratu Ibrahim. Bisa ngi ñëw boo xam ne suuf si ñu lal ci àdduna ñu di ci dox dañ koy lalli. Yawma tubaddalul ardu gayra al ardi, dañuy lalli suuf si lalaat sareen suuf su bees taq. Wasamaawaatu, waaye asamaan yi dañ leen fi jël indi yu bees. Su ko defee wa barazu lillahi alwaahidi alqahaar, mbindeef yi Yàlla bindoon yépp ñu teewal leen, ñu ñëw teew ca kaw suuf sa ci kanam Yàlla tabaraka wa taala. Bi Seydina Jibril di wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, aaya boobu la doon jàng, yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi wassamaawaatu wa barazu lillahi alwaahidi alqahaar. Seydina Muhammad ne Jibril, yaa Jibrilu, kayfa yakunu naasu yawma alqiyaama? Waaw, bis penc bii ngay wax nii, buñ ca yeggee nu nit ñi mel? Seydina Jibril ne ko bis la boo xam ne rasulullahi buñ ca yeggee suñ borom day lalli suufam indi suuf su bees, suuf soo xam ne kenn musu ca mooy Yàlla. Nee na bu keroogee sawara dana mer mer mu tàng, di bëngeer ak di yëjjët ndax mer ak yàkkamtee jot ci mooykati Yàlla yi. Yàlla ñu Yàlla musal ci mooy. Mu ne keroog day bu sawara riiree ba yuuxu, malaaka yi ci seen bopp, Seydina Jibril mooy nettali yonent Yàlla Muhammad, malaaka yi ci seen bopp danañu tiit bay daw di langaamiitu ci kaw peere aras di làqatu. Mbokk yi, bis boo xam ne malaaka yi nga xam ne amuñ bàkkaar dañuy tiit bay làqatu, waaw ñun ñu doon jëf bàkkaar fu ñu jëm? Ah, nee na malaaka mu nekk naan yaa rabbi laa asaluka ila nafsi, yow sama borom bu ma laaj ku dul sama bopp. Bis boobu Seexul Xadim nee na bu keroogee buñ ca yeggee kenn ku ca nekk nafsi nafsi rek ngay wax. Nee na yonente yi Yàlla yónni sax, Sëriñ Tuubaa wax, nee na yonente yi Yàlla yónni sax buñ yeggee ci bis penc kenn ku ci nekk nafsi ngay wax, nafsi nafsi nafsi, sama borom sama bopp doy na ma sëkk, sama borom sama bopp doy na ma sëkk. Moo tax buñ toogee fii naan ñu Sëriñ Tuubaa jaamu na Yàlla, jaamu na Yàlla ñëpp, ay naxaate la de. Seexul Xadim nee na jaamu ji leen Yàlla, jaamulu ma kenn Yàlla mu tëdd, Ahmadu mi boppam rek lay jaamul Yàlla. Subhanallah, lu mat a bàyyi xel la. Seydina Jibril nee na yonent Yàlla Muhammad bu keroogee montagne yi gën a rëy ci àdduna gën a dëgër dañuy tiit bay ruy ci yuuxu sawara soosu nga xam ne sax jahannama ko yuuxu. Yàlla ñu Yàlla musal ci jahannam mbokk. Seydina Jibril nee na dañuy ommat jahannama indi ko ci kanam Yàlla, 70 junniy malaaka ñooy ŋàbbu ceen ya, muy diiroog ñoom ñu di ko téye attanuñ ko. Moom sawara mu ñëw ba ci kanam Yàlla muy yëjjët ak a bëmm ak a riir. Nee na suñ borom ne ko dalal sawara, dalal yow jahannama ba mu dal. Mu ne ko takallami yaa jahannam, waxal nag ana lan nga bëgg. Nee na mu ne laa ilaha illa allah, maa ngi seede na amul benn buur boo xam ne yayoo nañu jaamu ko, jaamu ko mën a jur njariñ, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor kurul Yàlla. Lii la jahannama di wax ci kanam Yàlla. Daan ne ko suñ borom tey day bépp jaam boo xam ne daf daa lekk sa wërsëg ba noppi di jaamu keneen ku dul yow, danaa ko mbugal fii. Moo tax mbokk yi di jëfandikoo wërsëgu Yàlla ba noppi di jaamu keneen ku dul Yàlla, mbaa ngay wutal morom Yàlla, mbaa nga di ko wutal ndend, mbaa ngay seet cër boo xam ne Yàlla doo nga ko yayoo nga jox ko ab jaamam, lu mat di moytu la. Mbokk yi, suñ borom nee na ñi ci kaw suuf si ñépp ay jaamam nañ, Lu seen daraja rëy rëy, in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Ñi ci kaw suuf ñëpp, suñ borom neen lu seen daraja rëy rëy, lu seen maqaama rëy rëy, na ngeen xam ne ñoom ñëpp sama jaam lañ. Bis day ñëw ñu ñëw ca sama kanam, ca kanam pénc ba doon samay jaam rek. Lu mat a bàyyi xel la. Sawara ne ëllëg yowmal xiyaam, képp koo xam ne da nga daan lekk wërsëgu Yàlla ba noppi di wutal Yàlla morom, mbaa nga koy wutal ndend, danaa la mbugal. Moo tax suñ Cheikhul Xadim nee na la takulanna abadan risqal ilah fi kulli xiinin summa taabudu siwa. Moytul yow jaamub Yàlla bi di dunde wërsëgu Yàlla ba noppi di jaamu keneen ku di Yàlla, mbaa ngay wutal Yàlla ndend, mbaa ngay seet cër boo xam ne Yàllaa ko yooyu nga di ko jox ab jaamam. Lu mat a moytu la. Bu keroogee sawara, Seydina Jibril mooy wax ak yonent Yàlla Muhammad ba tey. Nee na suñ borom day wax suñ borom ne ko laa yujaawisuni illa man indahu jawaas. Sa bis bi di bis penc, amul benn jaam boo xam ne dana ma jéggi man sawara lu dul ne da nga am laissez-passer boo ma jéggee. Laissez-passer, ndax jahannama dañuy gàcc siraat ci kaw jigéenu jahannama. Bu ñu àttee jaam ñi ba ñu war a dem ci seen këri aljana, ci kaw siraat la ñuy jaar ngir dem. Te siraat te sawara nee na laa yujaawisuni illa man indahu jawaaz. Amul kenn koo xam ne da nga ma jéggi te amoo laissez-passer. Seydina Jibril mooy wax ak Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Jibril ne ko, yonent Yàlla Muhammad ne ko, wamal jawaasu yowmal qiyaama? Waaw, lan mooy laissez-passer bis penc ba bu keroogee nga xam ne gàcc nañ siraat ci kaw jigéenu jahannam? Ndax wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Amul kenn koo xam ne da nga dugg àjjana te jaaroo sawara, maanaam jéggi woo siraat. Moo tax Seydina Muhammad laaj Jibril ne ko wamal jawaasu yowmal qiyaama, lan mooy laissez-passer bis penc ba? Seydina Jibril ne ko abshir yaa Muhammad, bégal yow Muhammad, ndax fa inna ummataka yowmal qiyaamati alal jawaas. Mu ne ko sa xeet wi ñi ci dëggaloon ñépp, boo lëgee buñ teewee ci kanam Yàlla danañ am laissez-passer buñ jéggee siraat. Mu ne ko luy seen laissez-passer? Mu ne ko ala man shahida annahu laa ilaha illa Allah. Képp koo xam ne daf daa seede ci àdduna ni amul benn buur boo xam ne jaamu ko mën naa jural njariñ ku dul Yàlla, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko mën a jur njariñ, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi ko daa seede ci àdduna, di ko dëggal sa xol te di ko wax ci sa làmmiñ, ëllëg yowmal xiyaam loola mooy doon sa laissez-passer bi nga xam ne moom ngay jéggi siraat. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaye moo tax keroog Sayyidina Muhammad dafa sant, dana alhamdulillahi alladi alhama ummati alal jawaas. Maa ngi sant Yàlla ci yenkewol gi nga xam ne yenkewol na ko sama xeet, ñu am laissez-passer, te laissez-passer boobu mooy shahadatu an la ilaha illallah, mooy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Mbokk yi, baat boobu lu mat di bareel ci làmmiñ la. Cheikhul Xadim nee na amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma yuri min kulli ma kaana yuridu yuksiru. Cheikhul Xadim nee na saxal tudd Yàlla ci saw làmmiñ muy laa ilaha illallah te di ko sellal, lépp lu ab murit di baril nee na tudd Yàlla ca gën muy laa ilaha illallah. Moo tax nee na fa qultu man taraka zikra Allahi li zikri gayrihi fa qabrullahi. Cheikhul Xadim nee na ana naka la nit di bàyyee tudd Yàlla ba noppi dem di tudd keneen ku dul Yàlla? Nee na loolu de ak ndof la goo xam ne ki ko ku koy def dese woo dara ci xel. Loolu nag mbokk yi lu mat a dégg la. Bàyyi Yàlla di tudd leneen lu dul Yàlla mooy nga jël sa jot jox ko keneen ku dul Yàlla, mooy nga jël sa temps jox leneen lu dul Yàlla. Ndax lépp loo jox sa jot, lépp loo jox sa temps rek, loolu moo wut sa borom ci sa bopp. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax danaa di faral di wax lu bari ne yii nga xam ne jamono daf ñu ko indil, ñu di ko tudde ay réseaux sociaux ak yamu làmboo, nga xam ne bari na lu muy jël ci sunu jot, bari lu muy jël ci sunu waxtu, bari lu muy jël ci sunu temps, lu mat a moytu la. Fa qultu man taraka dikra Allahi li dikri gayrihi fa qubrullahi. Ndax fa kayfa yansa aw yuxaafilul wara dikra alladi xalaqahu wa sawara. Cheikhul Xadim nee na ana naka la ab jaam di fàttee mbaa muy sàggan ci tudd Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ba noppi melal leen lii ñu mel. Xalaqa samawati wal arda bil xaq wa sawarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi masir. Suñu borom nee na maa bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf ci dëgg, muy ngir bis penc ba. Moo tax ma bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf. Waaye nag wa sawarakum, Ma melal leen ni ma leen melal yéen doomu aadama yi, fa ahsana suwarakum, ma fàggul leen melo woo xam ne man Yàlla li ma bind ci ay mbindeef li ñuy bari bari, melo wi ngeen mën a melowoo yéen nit ñi amul kenn ku ni mel ku dul yéen. Ndax yéen kat da ngeen a doon xeet woo xam ne ci yéen la sayyiduna Muhammad war a wàcc ci yéen. Moo tax ma fàgg te jàmm boobu day jàmm bu ma sopp man Yàlla, moo tax ma fàggul leen melo woo xam ne kenn fekku leen ci. Doomu aadama gën ñëpp, wala xadd karam na bani aadama. Mbokk yi, baatub laa ilaha illallah laaj nañ saxaaba yi laaj nañ yonent Yàlla Muhammad ne ko waaw, hal lil zaman, hal lil jinaan, hal lil jannati zaman, ndax aljanna am na njëg? Mu ne waaw, am na njëg de. Ñu ne ko lan mooy njëgu aljanna? Mu ne laa ilaha illallah. Muy saxal ci sa làmmiñ baatub laa ilaha illallah te di ko sellal. Saxaaba yi ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko man asbaxa naasu ila safaatika yawmal qiyaama, ana ñan ci nit ñi ñooy jiitu ci sa ràmm yi ëllëg yawmal qiyaama, ñan ngay njëkk a ràmm? Yonent Yàlla Muhammad ne man xaala laa ilaha illallah xaalisan min nafsi, mooy koo xam ne dafa saxal tudd Yàlla ci làmmiñam fu mu toll te di ko sellal ci biir xolam. Moo tax mbokk yi, tudd Yàlla lu bari la. Yonent Yàlla Muhammad nee na man luxina inda al mawti laa ilaha illallah daxala al janna. Koo xam ne day faatu sax ñu di ko sabaatub laa ilaha illallah ba mu mujj ci làmmiñam, bu faatoo day dem aljanna. Ndax man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxala aljanna. Koo xam ne li mujj ci aw làmmiñam, yonent Yàlla Muhammad ne li mujj ci aw làmmiñam laa ilaha illallah la, day tàbbi aljanna. Waaye nag ana ki nga xam ne moom la laa ilaha illallah di mujj ci làmmiñam mooy kan? Mooy koo xam ne bi muy dund daf koo saxaloon ci làmmiñam di ko wax. Ndax Shaabi yu nee na bi ma nekkee ca daara ji ñuy sàkku xam-xam, nekkoon nañ fa ak waxambaane woo xam ne ñun ñi nekkoon ci daara ji gisuñu ku ko gën a sàmm ci mbooloo. Ndax waxtu wu ñuy waxtaan ma ngay jàng Alxuraan ba muy tudd Yàlla. Buñ dee jàng moo gën a farlu ci njàng mi. Bu guddi jotee bu ñuy nelaw ma ngay naafila, bu bëccëgee bu ñuy lekk ma ngay woor. Nee na amul lu dul bis jot mu tawat, ñu di ko faj, tawat di yokk ba bis bu xëy di sukkuraat. Nee na ñu toog ci wetam di wax laa ilaha illallah ndax bëgg mu wax ko, ndax li yonent Yàlla Muhammad ne man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal janna. Koo xam ne laa ilaha illallah mu jëlee ci salaam nga tàbbi aljanna. Ñuy wax laa ilaha illallah ci wetam, mu ne cel di sukkuraat, mënu koo wax. Ñu toog ba mujj gi ñun ñu ne mbaadu kii ak mujjam dafa nar a ñaaw, moom ni mu baaxee woon ak ni mu jubeeg ni mu nangoo jaamu Yàlla ba noppi muy sukkuraat, ñu di ko wax loo laa ilaha illallah, mënut a fex, mënuñoo fexe ba mu wax ko. Nee na mu jékki-jékki ne xefeet yow, daal di jàkkaarloog ñoom ne leen wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu ahaq biha wa ahlaha. Maanaam daf leen a junj ci Alquran, daf leen a wax ne leen baat boobu ngeen jàpp ne nekkuma di ko wax, waxuma ko ci sama làmmiñ ngeen koy dégg, waaye maa ngi koy wax ci sama xol. Ndax wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu ahaq biha wa ahlaha. Ñi nga xam ne bi ñuy dund dañoo saxaloon ci seen làmmiñ di tudd Yàlla lu bari lool, bu ñuy faatu nañ doon tudde Yàlla bi ñuy dund, bu ñuy faatu noonu la ñuy tudde Yàlla, moo xam nit ñi dégg nañ ko, moo xam dégguñu ko. Mooy wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu ahaq biha wa ahlaha. Yàlla ñu ci Yàlla saxal, Yàlla Yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim, Yàlla Yàlla saxal ñu ci jub, Yàlla Yàlla ginduñu, Yàlla Yàlla saxal ñu ci ñu di ko tudd abadan. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimina, amin.